Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla, lépp lu ci rëcc rëcc, Yàlla ñu ko Yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. Su ko defee rek ñu ñëwaat ci Al Khalifa TV, di ñaan képp ku dégg kàddu yi rek, ñoo ngi ñaan na abonné ci chaîne bi pour mu gën a mën a yaa. Su ko defee rek ñu ñëw ci fayda bu am solo boo xamante ne yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax. Te moom maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moom du wax ci bànneexu boppam, lépp lu mu wax rek Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax loo. Waaw, mu ne képp ku wax kàddu yii, mooy baat yi ma bind nii, ku ko wax soo jàpp ba pare na daal di koy wax, mu ne Yàlla subhanahu wa taala dina la ibbil juróom-ñetti buntu àjjana yi, nga xool bunt bu la neex na dal ci dugg. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne man tawaddaa fa ahsanal wudu'a summa qaala, mu ne képp koo xam ne jàpp na, mu daal di rafetal la nga xamante ne mooy jàppam, topp mu daal di wax baat yii, mooy ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawaabiina wa ja'alni min al-mutatahhiriina. Mu ne loolu soo ko waxee rek, futihat lahu thamaniyatu abwaabil jannati yadxulu min ayyiha shaa. Mu ne soo ko waxee rek, Yàlla dina la ibbil ñeel la juróom-ñetti buntu àjjana yépp, mu daal na daal di dugg ci bunt bu la neex ci bunt yi. Su ko defee rek kon dina xamante ne jullit amul dara loo xamante ne yonent sallallahu alayhi wasallam jàngulu ko ci la nga xamante ne lépp lu muy jëfe rek am na lu ko yonent sallallahu alayhi wasallam defal la nga xamante ne mooy laytaay pour bu ci dugg, mooy booy dugg ci toilette, booy génn, booy lekka, boo paree lekka, booy Seex sa soxna, lépp looy def rek yonent sallallahu alayhi wasallam jàngal na jullit bi avant la koy jëfe rek loo war a wax. Kon su ko defee rek ñu góorgóorlu ci baat yi. Am na ña nga xamante ne rëcc am na lu leen rëccoon bi nekkee ndaw, waaye nag occasion moo ngi nii rek na mën see góorgóorlu pour mën kaa téye. Su ko defee ni ñaan Yàlla, Yàlla sa daal nangul ñu. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.